Senevision.com, la crédibilité, notre credo.
أنا منازعا وأقسم المليان.
Ci Touba, Serigne Cheikh Mbacke Solution jiite mouvement bi di Solution, di jàppale njiitum réew mi président Macky Sall, daal di yëkkati ay kàddu di rafetlu jëf ji nga xam ne Alaaji Mbacke yu fay daal dina koy jëfal xalif général des Mourides, waaye mu daal di recadrer député Cheikh Abdou Bara Dolly Mbacke ak ñenn ñi nga xam ne ñi ngi ŋàññi jëf ju ni mel.
Jëwriñ ja nga xam ne moom la sëriñ bi dëxal foofa ca Ndakaaru, yëkkati addiye ju toll ci milliard jox ko. Ma gis ñenn ñoo xam ne buñ leen dee tudd wala ñu leen di melal nenn, sëriñ bee tax ñuy critiquer loolu ak cam. Tuuba li abdin muridin saadixin laxumoo bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. Kon ku gëm sëriñ bi te muy dëgg te na nga mel sëriñ bi tax nga mel ko, waroo critiquer addiye juñ jox sëriñ bi. Kon maa ngi ñaawlu loolu. Nag yaakaar naa ne wax joo xam ne bi mu koy wax, Cheikh Mouhamadul Bachir moom sëriñ Abdul Xaadir mi ngi toog di yor kàddu gi yoon wi, fa la ko waxe. Bu ko kooko fetta suul ne ko noppil, yow waroo koo adduloo ne ko noppil.
Moom Serigne Cheikh Mbacke Solution mu daal di gannaawal wax yi député Cheikh Abdou Bara Dolly ak ñenn ñi ŋàññ lu ni mel, daal di dëggal wax yi Alaaji Mbacke yu fay ci taxawaayub njiitum réew mi président Macky Sall ci jumaa ji di Masalikul Jinaan.
Te la Macky yu wax de, wax dëgg Yàlla, man danaa ko wax, mooy président Macky Sall, wax dëgg Yàlla, liggéeyal na Serigne Touba ci Touba gi, waaye liggéeyal na Serigne Touba ca Ndakaaru ci Masalikul Jinaan. Ndax fañ def jumaa ja, ñi xam Ndakaaru ñëpp xam nañ ne daf daan taa. Bu ñu fa defee assainissement bu tax dootul taa, loolu war nañ ko koo sant te gërëme ko ko. Kon bu ko Mbàkke yu santee ci kanamu Serigne Bassirou, kenn ku jug di ko xarab ngir ne dafa sant ku defal Serigne bi, dafa mel ne la Serigne bi defal mérité woo ko. Ndax ku tax ñu lay tudd, buñ ko defalee lu baax dalaa war a neex, waaye warulaa naqari. Bii ñu inauguré barki dem ko, ki ko defal Serigne Touba, fu ñu taxaw sant ko war na. Rawat na nag Touba gii lañ ko war a gën a sant. Man président Macky Sall dama koy sant fu ma nekk parce que dafa defal Serigne bi. Ku nekk xam na ne xaalis taxut ma koy sant, ndax man am naa paas ak dépense, waaye nag ku defal Serigne bi man ma sant la, te moom defal na Serigne bi.
Moom Serigne Cheikh Mbacke Solution yamu ci, dal dinay dal bu baax ci kaw njiital opposition bi di Ousmane Sonko ci kàddu yu mu yëkkati ci fan yi.
Ku woote barki démb 11 nit faatu, te yaa wax bi ngay woote ne le combat sera mortel, mooy combat bi ay bakkan mën na cee wat. At mi matagul nga ne waat soxla naa lu toll ci 1000 sën ñu dem ca palais ba. Loolu ku ko wax ministre de l'Intérieur, maa ngi lay lancer appel, da nga koo war a jàpp def ci kaso bi, nit ñi xëy liggéey yi. Réew mi dañ koo defar ba mu agsi ba fii, duñ bàyyi kenn di ko yàq. Képp ku fi woote violence dañ laa war a jàpp def ci kaso bi, amul ma Samba, amul ma Demba. Loolu mooy liy dëgg. Gis nga ñii ñu woo ba ginnaaw suba, xaw ma vendredi lañ waxoon, xaw ma ginnaaw suba, buñ génnee duñ gis ñenn, parce que mag mu jëm fenn du ci dem, ndaw lu bëgg a tekki du ci dem. Ay wëyu ak samba booy nag buñ génnee danañ fekk force de l'ordre ci mbedd mi, luñ bax danañ ko ngeer. Te affaire bi dama ne dereti nopp la lu mooy mbagum borom. Sëñ Abdou Lahad neewoon na képp koo xam ne da ngaa indi saw ay ci dëkk bii, ci réew mii, bala moo dem ci kenn ci sa kaw lay njëkk a këpp. Nañ leen ko waxante. Yéen sama bokk yi nag yi nga xam ne yéen a dëkk Touba, li nga xam ne président Macky Sall defal na ko réew mi, waaye nag defal ko Serigne Touba ci biir dëkk bii, bu fekkente ne li ñu defal Serigne bi neex nañu, lim soxla ci ñun du dara lu dul aw carte, wenn carte la ñuy ñaan, nañ ko jox addiyee Serigne bi te continuer ci liñ nekkoon. Ndax loo xam ne mënaluñ ko sëriñ bi, bu ko nit mënalee sëriñ bi di ko defal, dañ ko war a sant te gërëm ko, lam bëgg ñu defal ko ko.
Yile kàddu mu ngi ko doon yëkkatee ci diwaan bu Touba ci bis bu ñu ko parrainé woon ci teewaayu mbooloo mu takku. Senevision.com, wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com, kumpa tàggoo nag.